Baldé. Ama Baldé la ñuy topp nee na.
Ama rek la ñuy topp. Ko bañ a dégg day génn day stade bi. Waaw.
Mais ñoo leen wax ni waa Parcelles.
Tooñ baaxul, tooñ baaxul, dama leen tooñ baaxul, ma leen tooñ.
Asi lan la?
Booy de ñooy booy dafa mel ni ñooy xuloog Sa Touba, ma jégee ci suuf laa jógee yëg.
Sa Touba bu Modou Lo.
Waaw, booy ñoom la ñuy coowal ni même nañ def ndànk rek. Yàlla baax na daal, yàlla baax na, yàlla baax na.
Ana awa Ama. Mais awa Ama lan la la gars yi sëkkatale ni awa xol bi fees na lan la aal bi jóg na kii mbër gi yeewu na kii war kër Ama la.
Ama kese la ñuy topp.
Gani lan?
Fii ñun ñoo ko moom, Ama kese la ñuy topp, lijjantiwuñ keneen. Ay parcelles yi gëmuñu leen. Fii arène nationale Ama Baldé moo ko moom.
Mais stade bi ñëpp ko bokk.
Lijjantiwuñ kenn, fii ñoo ko moom, titre foncier la, Ama moo ko moom, lijjantiwuñ kenn.
Awa loo wax?
Waa Parcelles duñu dugg.
Duñ dugg fi.
Dañ leen di lekk, duñu dugg. Barke yonent bi fi Ama moo ko moom.
Le 5 nga le 5 mooy bàyyi.
Bu ñu yëngalee réew mi day yëngu. Lamb ji man rek mën naa ko daan.
Yow kese.
Déggoo ma de, man mën naa daan Modou Lo.
Ama da ngay daan
Amul werante. Amul werante.
Nga ne lan?
Modou Lo su ko armée bi indiwul mu duggee stade du bëre. Rond-point bi duñ ko romb.
Mais stade mën nga waa Pikine mën nañu ko feesal.
Doo ma bàyyi, waa Pikine feesal nañ fii ba feesal stade Diamniadio Ablaye Wade. Ñun dañoo bari ñun Pikine.
Ama kese. Modou Lo du dara. Ama rek la ñuy topp.
Mais le 5 nan ngeen nar a ñëwee?
Niñ nar a ñëwee, waaye niñ daan ñëwee lu ko raw la ñuy raw la ñuy ñëw. Modou Lo dina dugg si ay supporters nañ xool fa la ñuy seetaanee combat Waaw yow.
bi. Ci suba fi la ñuy fekk incha Allah.
Ñun ay baadoo lañ gis ñu ay gis ay budita moo ko yebal lum ñu jaral dañ koy teg suñu bakkan lañ ci teg. Lum ñu jaral dañ koy teg suñu bakkan lañ ci teg. Barki Alxuraanu Karim lum la jaral benn jaral nañ ko fukk. Fii suñu gox la luñ neex moo fi am, ñun duñ kenn duñ diriger, ñun ñooy diriger. Ku bëgg sa bakkan da nga génn ci làmb ji. Barki Alxuraanu Karim. Dégg nga li ma nañ bëre góoraloo baayam liggéeyantewuñ ko. Génn leen seen li ngeen nekk nii. Ay génn leen seen li ngeen nekk nii.
Nañ yaa ngi de yow yaa ngi dépassé de.
Nañ génnee góoraloo baayam suñu yoon nekku si làmb lu ñu jaral dañ koy def suñu yoon nekku si.
Ci diggante Pikine ak Parcelles lu sa yoon.
Kan moo nekk Guédiawaye?
Yow.
Ama Baldé, Balla Gaye ngay wax. Ama la ñuy topp ba combat bi jeex. Barke Seexul Xadim ñaari ngem moo ñëw stade incha Allah. Ñaari ngem moo ñëw stade wàllu ya.
La daanoon Modou Lo da ngeen koy indaale.
Ah.
La daanoon Modou Lo ci stade Demba Diop.
Balu tànk si bi.
Waaw.
Mi ngi fi ba léegi.
Lamine fii la 5 barke Sëñ Fall lu man di xew Ama mooy am ndam. Waaw. Te Modou Lo dama lay yokkal leen. Yóbbante la musta dem ci ardo ci làmb. Ama dina ko yóbbu ardo avant mu koy daan.
Mais dama dégg Modou Lo mu ne su teeloon gis Ama Baldé dane su teeloon gis Modou Lo du ci fere 1000 francs.
Lenn faaw ngeen xam ko ci Ama yéen xam naa ne Sénégal ñu bëri dañoo umpale Ama. Ama ñu nekk ci Sénégal di bëre ñëpp kenn ëpp ko ci jom. Te làmb moom moo koy téel boppam ñun ñëpp dañ ko ciy gunge rek. Xam nga lu ëpp solo ci làmb Ama Modou Lo mooy mu Ama xam na nu mu waree daanee Modou Lo 10 ans. Bu soobee yàlla ak yeneen bi. Roi par force.
Dañ laa fekk ci coow lu métti fel nga Médoune sax ba gaañ ko ci loxo lan la woon?
Waaw, waa kër Ama Baldé ñoo doon coow rek. Ma ne leen seytaane baaxul, coow baaxul, tooñ du gàllaaj, nañ bàyyi tooñ, loolu rek laa doon wax. Ndaxte kilifa gu taxaw war a dugg ci biir wax ak mbërëm ñu koy yuuxu di ko saaga jaaduwul. Foofu rek la ma leen wax ne tooñ baaxul.
Kan la Sa Touba?
Waaw, Sa Touba la. Ma ne leen tooñ baaxul, nit ko baax du tooñ, loolu rek la woon. Moo tax ma ne leen dal leen, ndaxte nit dafa war a dal. Sport la rek, bu jeexee jeex.
Est-ce que dañoo anticiper le 5?
Waaw, le 5 moom noo mun di def dina am coow, mais nañ bàyyi ba jour si. Xam nga bu ñu dee waaj dara coow du ci dugg, coow du boo moytul coow du ko mujjee. Mais nañ bàyyi ba jour si, coow li ñoom ñaar la. Amateur yi ñëw, supporter yi ñëw, bis bu neex. Te bis boo tamit zal amateur yëpp a ngi jooy billet bu seer bi. Te boo sàgganee boycott dina ci am de zal. Boycott bi ni mu ci amee ñun amateur yi nga xam ne ni billet dañ koy jënd, duñ ñu bëgg a jaay tribune amateur 25 000 jaaduwul. Ñi ngi wax promoteur bi na xoolaat billet bi. Amateur yi bëgg nañoo ñëw feesal stade bi, ñëpp ñëw. Bis bu mag la te bis boobu buñ sañoon kenn du ko nettali, dañuy ñëw. Waaye nag jamono ji dafa xaw a métti, dañuy bàyyi xel tamit sénégalais yi. Am nga sponsor yu la gunge, am nga ñu la gunge ci làmb, te Luc Nicolaï promoteur bu mag la, du promoteur bu ndaw. Kon na ci dawal yërmande, xoolaat billet amateur bi, xoolaat billet supporter yi. Loos moom lu mu ko jaayee moo xam, ndaxte loos ay garam a fay ñëw, autorité fay ñëw, mais ñun amateur yi tàmm ñëw stade.
Nañu bàyyi xel bu baax a baax, 25 000 dafa seer.
Sànq damaa dem ci waa Pikine, ñu ne waa Parcelles dugg ci stade ba la ñoo ñëw dañ toog, dañ occupé place yëpp.
Waaw, mais xam nga la moo xam nga li waral loolu mooy que ne stade bi day am pàcc bi waa Pikine, pàcc bi waa Parcelles.
Nee na seen place ñoom ñoo fay toog.
Waaw, mën na nekk nag fi lañ dëkk, seen gox la. Mais gëm naa ne Modou mii ñëw dinaa nag mbooloom, Ama Baldé bu ñëw daan nag mbooloom. Loolu laa lay ñaan Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Ñu commencé ko ci bisimilah rahmaani rahiim, àggale ci am dalar. Mais nag bëre bu métti nga fay gis, du doon combat bu yomb, da combat bu ñu waaj lu yàgg la.
Combat mën naa gaaw wala mën naa yéex.
Yaakaar naa ne du gaaw yenn gaaw, mais mën na diire ay 5000 jàpp 7 yooyu. C'est sama calcul bu gàtt li ma am ci xam ci làmb tuuti. Ndaxte il faut moom round des exploitation, ku nekk da nga xoolaat sa bopp, calcul na xool, du ñu ñëw rek dal ci kaw kenn, du ñëw rek dal ci kaw kenn. Li ñuy wax ni yëpp duñ ko bëree.
Suñ jàppantee ndax dina yàgg?
Nga gis làmb ñaari bëri kat lañ tey Modou day bëree ba ci cetu baaraam, waaye Ama jàpp na lu taxaw ci kanamam moo la moom.
Ah, ndax dinañ xeex?
De dina am tuuti xeex, mais làmb ca bëre ba lay jeexe, ca bëre ba lay jeexe.
Ah,
Zal ñu ngi leen di ziaran, di leen bëggee lu bëri bëri jaajo.
maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar sama nijaay di.
Daa mel ni waa Pikine commencé lañ leen tere stade te la 5 jotagut.
Bu ñëwee suba la combat bi sax, bu ñëwee fii dañ ma fekk.
Da ngay fanaan si.
Waaw. Man du ma ragal de, nañ xam loolu. Sa Touba la ñuy waxal.
Dimanche bay paas dama laa fekk fële. Nga dem suñ dajawaatee naa la wax loo teg sa loxo won ko askan wi.
Ñaata dëkk laa romb door a yegg si Ndakaaru?
Ah,
Ñaata dëkk laa romb door a yegg si Ndakaaru?
Touba nga jóge.
Saalum laa juddoo, yaroo Touba. Du ma ragal. Li ne ci man Yàlla ko ci def, man kenn mënu ma xooxatal, barke Serigne Saliou. Yi ñuy def nii déranger wu ma sax, ñi ma xam dëkk xam nañ ne lii yéegalu ma. Billaahi.
Tey soo waroon suul fee dara ndax di nga wàcc dem suul ko.
Barke Serigne Saliou. Lépp lu ma na ma def ci kattanu Yàlla sama bakkan bi di ko fekkee dama koy def. Yàlla rek laa ragal. Billaahi wallaahi.
Mais Ama Baldé dem dafa xool Modou ne ko su ma xamoon nii nga toll dama def ci yow 1000 francs.
Ba bis ba Modou yàgg na ko yeb ci mbedd mi. Waaye digg géew kenn du ko yeb. Modou kenn mësu koo yeb ci digg géew. Ñëpp ku koy ku mu mën a doon ci àdduna da nga koy jox cër. Loolu force la, moom moo lay wax ne la jox ma cër, respecté ma far force, nga respecté ko far force.
Keroog Gora Sock day bëre. Nga def estati ne Gora Sock félicitation avant combat. Ndax préparé nga balaa la 5 nga def estati.
Ada Fass mayaat naa ko félicitation.
Defal nga ko estati.
Ci li ma Yàlla wan, ndam li ci loxoom laa ko gis.
Ci Ada Fass.
Waaw.
Ndax da nga ko ñaanal.
Ndam li ci loxoom laa ko gis.
Ma ne ñaanal nga ko.
Ndam li ci loxoy Ada Fass laa ko gis.
Waaw, da nga koy def code.
Nañ ci def code, waaw.
Ndax la 5 pare nga def li nga xam ne mooy message boobu.
Ci kattanu Yàlla yonent bi. Sëñ bi, Yàlla nañu Yàlla suturaal, man parcelle laa dëkk.
Waaw.
Mais li may dëkk dëkk parcelle, mbëru parcelle bu ma ci joxul cër doo ma gis.
Mais nan nga dëkkee Parcelle di ngemb Ada Fass?
Xam nga tey soo ne ma nan nga dëkk parcelle ngemb Ada Fass, day doon question boo xam ne day xaw a luus. Li tax day xaw a luus mooy Zos mi promoteur bu ko fay day liggéey, day dem bëreel la. Man mbër bu ma fay dama lay liggéeyal, ku ma fay du ma la liggéeyal. Ndax dégg nga bu baax li ma la wax nii, sama liggéey laa yor. Képp ku ma liggéeyal dëgg te fayoo ma xaalis, sori nga, am na nuñ demee dëgg wala nga ji ma ko. Mais nag boo ma joxul li ma moom, bu ma ko keneen joxee dama ko koy delloo. Man xàmmee ma parcelle laa dëkk ak Khombole laa dëkk ak Bambey laa dëkk. Xam nga lan laa xàmmee? Kóllëre te muy dëgg. Nga yëg ma, ma yëg la, yëgoo ma, maa ngi sama liggéey. Sama dépasse kër kenn yoralu ma ko. Ndax dégg nga ma?
Ma dégg naa.
Man sama kër maay joxel sama bopp dépasse. Képp ku ma jox li ma war a jox rek ma téye ko delloo la ko. Boo ma ko joxul ma ne ci leneen.
Diggante Tapha Tine ak Eumeu Sène boobu da ngay neutre.
Tapha Tine Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ndax da nga koy ñaanal.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ndam Tapha Tine.
Da ngay ñibbi Bawol.
Bawol Bawol laa ragal féete day xañe wërsëg. Nit du triser, man du ma triser. Man Touba laa dëkk, mënu maa dëkk Touba, Tapha Tine dëkk Réfane. Muy bëreeg Eumeu Sène, ma naan Eumeu Sène Yàlla na ko Yàlla may ndam. Kon est-ce que dinaa mën a jaaraat yoonu Bawol bi man di ñibbi?
Déedéet.
Jamais. Du ma ko def.
Ndax tey ki nga xam ne
Même bu dul dara ma def foofu noonu code, parce que dama ko seq ak ay nitam.
waaw.
Pour mu leer. Ñu yëg ma nag jox ma li ma moom ñoom it boole ma ci seeni mbir. Sëñ bi wariwu ma benn mbër, barke Serigne Saliou.
Ah,
Billaay wariwu ma benn mbër. Loolu laa bëgg nit ñi def ko seen bopp. Sa Touba wariwut benn mbër, mbër yi ñoom ñooy sentir seen bopp ci man, bëgg ma jëflante ak ñoom. Kese la. Xol bi ma Yàlla jox nag man xam naa ko. Te ñoom it xam nañ ko, du ñuy dof.
mais su laa ma jeexee ba sos du la mere.
Mais ci naka la may mere?
Nga dëkk Parcelle ñaanaloo ko di ñaanal Ada Fass.
Mais ñaan loo ma. Ñaan loo ma de ku la ñaan loo noo koy ñaanale? Su ma demoon këram tey lan laay wax? Am na loo xam ne du wax sax. Nit munu yow loo dëkk dëkk nit bu fekkee ne yow jege nañ la dëkk ak yow liggéeyloo wuñ la sa lamb si seen lamb ba lamb jege nga ñëw dugg seen biir tey lu leen dal tey dañ mun nañ ne yow yaa leen ko teg. Ndam nag Yàllaa ko yor. Néew ma Ada day daal Zoss par force ndax Yàlla chaque jour li ma koy wax rek moo mën a wane lu weex ba ñëpp gis ko mu def ko mu ñuul. Waaye ci li ñu Yàlla jote wan Ada moo gën a jekk tey que ne Zoss.
Moo gën a jël ndax Zoss warul askan wi Zoss.
Waaw. Non, Zoss moom ku ne xam ne ne moom Zoss amatul lu muy perte ci làmb. Def na ci làmb lu ne ba muy bëre booba Ada mi ñëwul stade seetaan siwul sax làmb. Mais li ma la wax rek man ku ma yëg ma yëg la, ku ma yëgul du ma la yëg.
Jërëjëf Sa Touba.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Jërëjëf.
Maa ngi lay nuyu.
Waaw, ça va Sall. Mbaa lépp jàmm rek Sall mbaa yaay.
Tey lan mooy say tànk ci stade?
Waaw, tey moom mooy loolu quoi, parce que fii tey dafa am ay mara yoo xam ne ñooy wax loo xam ne amul.
Ah.
Wóor na Yàlla.
Mais damaa gis léegi waa Pikine na dañuy génne Sa Touba ci stade bi.
Waaw, mooy kii yoon xam nga moom mi moom fii la nekk li wax ne saa waay mooy daan mooy daan mooy daan.
Kan la wax mooy daan?
Modou.
Mu ne Modou daan.
Waaw, comme loolu la wax, mais loolu moom amul. Barki Serigne Babacar Sy amul.
Modou Lo du daan Ama Baldé.
Mukk. Billahi wallahi.
Mais yow su ma jëloon tey Sa Touba jël def ci code dugal nañ ci néeg noo koy def?
Barki Serigne Babacar Sy waaw, comme kon ma wootuloo ko sër.
Gani?
Sër laa koy wootuloo barki Serigne Babacar su nekkee lu may wax amul Yàlla gën a yéen. Man maa ko mën, maa ko ëpp xam-xam barki Serigne Babacar. Sër laa koy wootuloo moom ak Mor.
Ah.
Barki Serigne Babacar maa la ëpp xam-xam fop.
Yow def ci code ndax Sa Touba mas ngeen a bokk mbër.
Xanaa kii rek lañu musa bokk quoi benn yoon.
Ah.
Waaw, mu nekk marle.
Maar le.
Waaw, comme le góor lañ bokk.
Nga indi gàllaaj mu indi gàllaaj.
Waaw, mais moom benn kii rek fa la indi quoi.
Benn
Benn kii rek la indi lu ñu koy wax de sa waay sunguf. Sunguf bu xonk bi rek la indi. Xay.
Ah. Ci mu xay la fa indi.
Xay rek la indi quoi. Mooy loolu mais kii wallahi azim laa law daaw laa law daaw. Daaw comme combat yëpp la far laa ko gañ. Daaw far moo ma gañul benn combat. Daaw moo ma gañul benn combat lépp laa ko gañ.
Yàgg Sa Touba mën nga wax ne dañu ngeen fukki combat daanaka yëpp nga ko daan.
Barki Serigne Babacar Sy su nekkee lu may wax amul. Mën na ay 25 combat lépp man maa ko daan. Barki Serigne Babacar Sy.
Mais yow dafa bëgg a jëlee Sa Touba wala lan?
Sa Touba ak Modou yëpp la fa laay daal d'accord mais en tout cas daal man daal moom comme leen laa leen wax.
Waaw.
Léegi man maa leen mayetu ñu wax benn combat. Combat bu ñu wax ma yàq ko.
Kon da ngaa wax ne Sa Touba na téye làmmiñam.
Mu téye lamañam ak Mor. Barki Serigne Babacar.
Su téyewul làmmiñam loo koy def?
Su teewul lamañam ma du ma kii ko. Barki Serigne Babacar ma door ko ba mu nekk nit. Billahi wallahi.
Kii mooy def ci code.
Mooy got.
Def ci code a ngi nii.
Barki sëñ Bamba ragalu loolu. Billaay wallaay.
Maa ko mën fuuf.
Nga ni lan?
Billahi wallahi maa ko mën. Saa yu te tëjul lamañam saa Touba Mor suñ tëjul lamañam ma no ma kii leen. Billahi wallahi.
Def ci code a ngoog.
Mu ne lan?
Nee na Sa Touba su téyelul làmmiñam mu duma ko moo ko man moo ko ba xam-xam.
Bari
Ndax séeréeru fan nga?
séeréer waa Joal la, Joal Fadiouth. En tout cas daal man daal comme leen laay wax.
Waaw.
Sa Touba ak Mor suñ noppiwul si combat Ama Baldé ma kii leen ñoom ñëpp escanté leen.
Nga ñafale leen.
Billahi wallahi barki Serigne Babacar. Suñu noppiwul si combat Ama ak Modou Lo man nokku leen.
Ah. Tey loolu la ñu wax ci séeréer.
Ah, en tout cas daal man daal moom sama mbokku séeréer sax man moom mooy loolu quoi yaa ma gën a xam.
Waaw.
Mais daal en tout cas daal moom képp kuy faral Sa Touba moo nekkul sëriñ kooku far mooy fay gars yi yaa koy liggéeyal. Mais nekkul sëriñ.
Loo bëgg a wax dañ koy yónni.
Gars yi ñoo koy rangu man moom su waxee sama wax wallahi azim ma wax kii wax kan moo koy ràng kii.
Sa Touba da nga wax dañ koy yónni.
Barki Serigne Babacar su nekkee lu ma wax amul Yàlla naa gën a yées. Su barki Serigne Babacar si. Sa Touba nekkul dara amul xam-xam.
Ah.
25 combats fa laa ko gagné daaw 25 combats. Barki Serigne Ba ay ñoom kii yëpp la indi woon ma gaañ. Ñëpp la indi ma gaañ leen.
25 combat moo ko daan.
25 combats daaw 25 combats 25 combats lépp laa ko gaañ.
Léegi su la tontoo loo koy def?
Su ma tontoo ma nokku ko.
Moom dégg naa combat yi balaa muy ñëw. Te da ngaa seetaan si en tant que amatrice wala lan?
Non, tey dama ñëw en tant que sama doom Ada Fass.
Kan mooy sa doom? Tey Ada Fass la. Am nga Confiance tey.
Bu baax.
Zoss mi ngi làmb de.
Zoss tapet la, ndax yëfi tapet dëgg la def démb.
Ah, te yaakaar ne Zoss naxu leen.
Naxul kenn, tapet la. Biñ koy woo pour mu ñëw bëre boobu mi ngi ko fekk hôpital, mu ne mi ngi faan. Ñu forcé ko ne que ñëwal nga bëre. Mais li mu def yëfi tapet la def dëgg.
Ah, yëfi mag la def de. Baa du leen nax.
Duñu mës a nax. Aada ñun ñoo ko andi te xam nañ niñ ko andee, te bu soobee Serigne Saliou Mbacke dina ko daan jël bu rëy.
Loolu ci kanam, mi ngi ci kanam.
Waaw, li ci kanam raw li bët.
Maa ngi lay nuyu, namoon nañ la.
Waaw Zal, maa ngi lay fay, di nuyu sa caméraman Medoune, vraiment di seetaan seen site bi di kontaan lool. Maa ngi lay fay, macha Allah.
Sa papa moo tëggoon Balla Beye ak Yékini, moo tëggoon Nees ak Ama Baldé, dëgg combat yi bari yoo xamante ni tey su askan wi kontaan ci làmb ba nekk amateur yokk ci la bokkoon. Ndax Ndiaga fa papaam tegoon tànk ba tëgg làmb yi mag lu mos a rak teew promoteur yi mu décroché ko, ndax yaa ngi préparé loolu.
Dëgg la, waaw, xam nga affaire yi moom li ñu naan sama papa li mu war a def ci làmb def na ko. Mooy danaan fekk mbër moo xamante ni peut-être kenn xamu ko, mu def ko produit, jël ko amplifier ko, voilà, ba mu doon dara. Parce que man toog naa ba tàyyi nit ñëw indaale doomam ni kii moom laa yaakaar, dama bëgg mu nekk champion. Yow Zal xam nga ci dara parce que laa woo jug kër ga sa digganteeg sama papa dara dara umpu ma ci. Bi nga jàppee ba tey bàyyi woo. Donc mu doon loo xamante ni mission la woon ci biir milieu promoteur. Parce que affaire yi li ñuy wax rek, ku ci nekk boo wàccee ci àdduna dafa am mission booy jouer. Donc moom mission am remplir na ko te Yàlla ci làmb la ko jaarale. Li mu ci war a def mu def ko, mooy fekk fu dara nekkul mu def fa dara. Donc dañ koy ñaanal rek te xam ni aussi icône la boo xamante ni maanaam lu ñëwoon la ci làmb, def li mu war a def te waxu fi lu ñaaw, defu ko fi, jëfu ko fi. Donc boo xoolee bi mu génnee àdduna, voilà, àdduna ñëpp ñoo woote di ko jaale. De ce fait que sama papa àdduna ñoo ko doon jaalante parce que loolu lu mu fi liggéey la. Mais di ñaan Yàlla suuf oyof ci kawam. Voilà, comme projet bi ngay wax nag, maanaam bi mu génnee àdduna am na journée yu desoon bi dëj bi passé eggali nañ ko, mais saison bii di ñëw incha Allah ñi ngi ciy xalaat di ci waxtaan parce que yow ci staffu Mounia Production nga bokk. Yow même bu fi sam papa jugee, voilà, yow dañ lay soxla suñu wet parce que voilà sa digganteeg moom dara ump ma ci. Donc ñi ngi sant Yàlla daal te loolu dina nekkaat beneen waxtaan comme ça nga ñëw kër ga ñu yaatal ko projet yi nga xamante ni moom mooy projet Mounia Production incha Allah. Jërëjëf jërëjëf Zal.
Jërëjëf Ndiaga. Ah,
Maa ngi lay fay di la ziar, di nuyu Sénégal, di nuyu monde entier, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu tànn ko wér, di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan ci réew mi jàmm.
di la ziar. Damaa gis bi Ada Fass di bàkku nga taxaw, yow lan nga ci Ada Fass?
Aada sama rakk la, Yàlla dafa dogal no xamante at yu bari mu jox ma cër, lu muy dugg dana ma woo, dana ma ko yëgal. Loolu moo tax ma déplacé woo Thiès tey, ñëw maag ku ma am ak lu ma am ñëw ci bis bi tey.
Tey nan ngeen dugg ci combat bi?
Combat bi daal Ada day bëri si combat boo xam ne combat dindi tuuma la, dindi tuuma, ndax am na ñoo xam ne dañ ne Ada mën naa bëre, am na public mais gëmul làmb, te jafe-jafe ak ñàkk gëm du benn, dafa jóge ci jafe-jafe.
Dindi tuuma.
Moo tax tey arbitre bi ci kàttanu Yàlla bu soufflé, bu fekkee daa takk ay jéng dina dagg jéng yi dox ci kaw sos, bu fekkee daa takku xaaw bu loxo arbitre bi soufflé dina rangoo xaaw gi dox ci kaw sos.
Tey ndam ngeen indi wala da ngeen di laam-laame wala lan?
Combat bi bu ci Ada Fass mënta daan sos, mu tekki ngàmbam jam ni ko rek waa dem Amérique dem liggéeyi.
Ah, jërëjëf.
Waaw, beneen bi ci des mooy amateur yi da ngay dagg billet, mais sànq loo gis dañ koy waxtaane.
Mooy
Bi Ada Fass di tuus mënoo gis li muy tuus, ndax booba journaliste yi ak photographe yi daanaka wër nañ ko ba yow mi nga xam ne yaay amateur bi dagg sa billet bëgg a seetaan tuus doo gis. Beneen bi des mooy muy communicateur yi ci kaw, bu fekkee dañuy wax di wax ak seeni géer ba dégg am tëgg mën na noo bàyyi ba Ada tuus ba pare nu continuer loolu. Loolu nag liggéeyu CNG la, forcé wu ne waaye nañ ko gën a saytuwaat bu baax a baax a baax. Waaye cey Ada Fass, ay Ada Ndakaaru, ay Ada Sénégal.
Maa lay ziar wér wér.
Te damaa gis sa yaram tàng, lan la?
Waaw, sama yaram dafa tàng. Xam nga lan moo tax sama yaram tàng? Lamb ji daa am ku ma am nday ak ku ma amul nday.
Ah, lu waral loolu?
Waaw.
Ci diggante Ama Baldé rek laay wax ak Modou Lo. Waaye ñun waa kër Ama Baldé, Yàlla la nu àndal, gëm Yàlla loolu, wóolu ko te yaakaar ko. Moo tax ñun ndam ak suñ kanam. Loolu laa am lu may wax si foofu. Bu loolu jàllee, si lamb tey ji laay wax.
Ada Fass ak Zos.
Waaw, Ada Fass ak Zos. Ada Fass na delloo lii waa Ndakaaru. Lii moom rek moo ko am Dakar. Su jugee waa Ndakaaru ñëpp jóg. Waa Ndakaaru ànd ak ñoom ñëw. Moom lu mu mën a turfa mooy jéem a turfa daan Zos, jéem a génn si lii mu ne te am staff bu baax. Loolu rek laay conseillé Ada Fass, waaw.
Mais Zos mi ngi làmb de.
Waaw, Zos mi ngi làmb nag. Zos mi ngi làmb lool, ndax lu ma gis moom mi ngi làmb. Waaye Ada moom it xam naa ne moom it mi ngi si dara, waaw. Ndax man ñoom ñaar ñëpp laa faral. Man benn mbër laa am muy Ama Baldé. Waaw. Solo bu ndaw bi.